Seydina Muhammad. Julli googu na nekk ci ay ñoñam ak i saxaabaam ñi nga xamee ne ay boroomi xel lañu woon, waaye ay boroomi xéewal lañu woon. Mbokk yi, nanu fàttaliku waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne woon na: yow mi nekk ci àddina, melal ne ku nekk ci tumuranke wala ku nekk ci aw yoon di dem. Mbokk yi, nanu isaab sunu bopp, régler sunu bopp lu njëkk ñu ñuy isaab sunuy jëf. Nañ ko màndaxe, nañ ko peese ci balance sariya. Bépp jëf ju dëppook sariya ñu sax ci, waaye bépp jëf bu dëppook ak sariya ñu moytane ko, bàyyi ko, te lañ ci jotoon def ñu tuub ko. Nanu xam ne dafa alaxira moo gën te mooy li des. Adduna gi loo fi gis rek lu néew la te day jeex. Teyit nag àddina gii li fi nekk poñotum waru rekk la. Àddina dëddu na te kenn mënu koo jot, alaxira dëj mal si na te kenn mënu koo rëcc. Loolu Sëriñ Saali waxoon na ko. Mbokk yi, nanu jaamu Yàlla te sant Yàlla, delloo njukkal Yàlla ci xéewalam yi nga xamee ne kenn ci jaam yi mënu koo takk, mënu koo lim. Sunu cër yi, cër bu ci ne xéewal gi ñu sunu borom defal, wala sunu yëg-yëg yii, kenn ci ñun mënut a takk xéewal yooyu. Rawate nag xéewal yi nga xamee ne moom Yàlla mi ñu ko defal ci sunu yaram, ak xéewal yi nga xam ne waxtu wu ne, saa su ne mi ngi ñëw ci ak wuuteem. Kon loolu nañ ko xam te delloo ci Yàlla njukkal. Mbokk yi, ki texe mooy ki xalaat di xalam di jël ay bind ci lu weesu. Mbokk yi, ki texe dëgg-dëgg mooy ki xool mag ñu baax ñi fañ jaaroon, mu jël ci ñoom bind, fexee jaar foofu. Sunu mag ñu baax ñi nag, ñoom dañoo boole woon ñaar yii, mooy yaakaar yërmaande Yàlla ak ragal mbugalum suñu borom. Ñoom de xéewalu suñu borom yi waruwuñ ci woon, naaguwuñu woon tamit ci yërmaande suñu borom. Dañoo meloon ne picc muy naawee ñaari laaf, benn bi laafu yaakaar la, bi ci des laafu ragal la. Ñoom sunu mag ju baax ñi ragaluñu woon ku dul Yàlla, waaye yaakaaruñu woon lu dul fa Yàlla. Sunu borom nag day lënkale diggante yaakaar jooju ak ragal googu. Sunu borom dafa digle, dige, tere, tëkkoo. Sëñ Tuubaa daana wax ne ki rafet njort nag mooy ki nga xamee ne day def li Yàlla digle ba noppi yaakaar li Yàlla dige. Nee na ki topp njort nag mooy ki nekk ci li Yàlla tere ba noppi yaakaara mucc nag ca sawara. Sun borom waxtu wu ne day lënkale diggante yërmaaneem jooju ak mbugalam googu. Sun borom nee na: na ngeen wax sama jaam yi ne man Yàlla maay jéggalaa kon bi, maay ki yërëme. Waaye man Yàlla ba tey, borom njéggal googu ak borom yërmaane googu, sama mbugal it mbugal mu tar la. Kon mbokk yi, nañu sax ci yaakaar yërmaane Yàlla, ci jëf ay ndigalam, sax ci ragal mbugalum sunu boroom, ci bàyyi ay tereem, ba noppi nag di xaar ngëneelam akuk tiyaabaam. Mbokk yi, kon sunu mag ñu baax ñi ci lii lañ nekkoon, muy yaakaar Yàlla ak ragal mbugalam. Bokk na ci mag ñooñu Sëriñ Daaru Asan Njaay, nga xam ne dundam yépp ragal Yàlla la, dundam yépp yaakaar Yàlla la. Moom mi nga xamee ne am na lu ko Sëñ Tuubaa wax loo xam ne loolu doy na ko ndam sëkk sëkk sëkk. Nee na ko: yow Sëñ Daaru Asan Njaay, na nga am kóolute, na sa xel dal, na la wóor ne man Sëñ Tuubaa diiru may dund du ma la fàtte, insha Allah taala. Sëñ Tuubaa nag defal na ko ñeenti bayit. Dana ko: yow Cheikh Assane, yal na Yàlla fay la, Yàlla na la fay yow sa borom, Yàlla na la fay aw yiw ci ñaari kër yi ci barkeb Xasan moomu.
Ci barkeb ki nga xam ne Xasan mooy maamam, ba nga am nag li nga bëgg, li nga mébét te di ko yaakaar ci ki nga xamee ne mooy moo xam li nëbb, xam li feeñ. Daal di ne ko nag na nga xam ne gërëm naa la man Sëñ Tuubaa, waaye yemuma ci gërëm la, maa ngi lay sàkkul ak texe, bonheur dikkal la, jugal la, jugee la ci sa boroom ak dara ju yëkkatiku. Ba noppi nag ne ko falaa tasal fi tuqaa war rusdi mujtahidan kay laa yulaaxika al isyaana wa fitana. Yow sëñ Daaru Asan Njaay, ginnaaw ba mën a ñaanal Yàlla mu fay la aw yiw ba nga làq li nga bëgg te di ko yaakaar, di la xamal ne gërëm naa la, di la sàkkul texe ñëwal la ci sa borom ak dara ju yëkkatu ko, maa ngi lay digal nag bul dañ di farlu ci ragal Yàlla ak njub. Ragal Yàlla ak njub moom waxtu wu ne na nga ci nekk tëri ci góorgóorlu. Boo saxee ci ragal Yàlla ak njub, mooy Yàlla du dajeeg yow mukk, fitna du dajeeg yow mukk. Gis nga baatub mooy Yàlla gi ak tuxaa gi moo ko moom. Ku sax ci ragal Yàlla, te ragal Yàlla mooy jëfe ndigal, bàyyi ay tere, bàkkaar doo ko def. Baatu fitan bi nag ak rusdu moo ko moom. Ku sax ci njub mucc ci fitna, ku jubul doo mucc ci fitna, doo jug ci coona, say mbokk du jug ci coona. Kon sëñ Tuubaa lii la digaloon sëñ Daaru Asan Njaay, muy sax ci njub, sax ci ragal Yàlla. Gis nga ragal Yàlla moom la sunu borom di wax ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wal tantur nafsun, ba aaya ba jeex. Yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen Yàlla, na ngeen ragal Yàlla te da ngeen bàyyi xel la ngeen di fàggu ngir ëllëg, te ngeen ragal Yàlla te xam ne Yàlla xam na lépp. Loolu mooy yawma tajidu kullu nafsin maa amilat min xayrin muxdaran wa maa amilat min suin. Suñu borom nee na bi Sëñ Tuubaa kenn ku ne la nga jëfoon ci lu baax da nga ko fekk, waaye la nga jëfoon ci lu ñaaw da nga ko fekk. Xanaa loolu mooy fa may yaxmal misqaala darratin xayran yara wa may yaxmal misqaala darratin charan yara. Bu dee njub gi nag Sëñ Tuubaa nee na waat naa ci Yàlla, nit ki fa bakkanam di génnee àddina dara dara du ko fa jariñ lu dul ak njub. Mbokk yi, bokk na ci sunu mag ñu baax ñooñu Sëriñ Baara mu Cheikhul Xadim, moom mi nga xamee ne doomi Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa nee na ko yow Muhammadul Amin, na nga xam ne da nga am maqaama moo xam ne nii mbooleem sa kem yi danañ la ci ñee, waaye na nga xam ne képp ku ànd ak yow, ñoom ñëpp mbooleem seen ñi ànd ak yow mbooleem seen duñ gis lu dul lu leen di bégloo, duñ gis lu dul lu leen di jariñ fii ci àdduna ak ci àllaaxira. Yow sëñ Baara, mbooleem ñi ànd ak yow danañ dugg àjjana te deesu leen isaab, deesul càmbar seen mbir, deesul gëstu seen mbir. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi ànd ak moom. Ne ko bul sikki sàkka nag ne lii nag ma la wax ne da nga am maqaama moo xam ne ñëpp danañ ci ñee, képp ku ànd ak yow du gis lu koy jariñ ak lu koy béglu àddina ak àllaaxira, te danañ dugg àjjana te duñ leen isaab. Wax jii ma la ko wax bul sikki sàkka ne mi ngi jóge ci Yàlla, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci man ma jot la ko. Moom sëñ Baara nag fi may jeexalee moo joxe woon dénkaane bii, wax ne na ngeen am kóoluteef, na leen wóor ne yéen ñu ànd ak man duma leen digal lu dul lu leen di fegal lori àddina ak alaxira. Lu ma leen digal rek mooy li leen tax a mucc ci àddina ak alaxira. Tey nag maa ngi leen di digal ngeen farlu ci topp Yàlla, ngeen farlu ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen farlu ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Tey it nag bu leen sàggane di siyaare seen sëriñ, ndax dégg naa ci sama waajur sëñ Tuubaa mu ne faxat asina lakum bi siyaare ba ni wax ji jeexee. Sëñ Tuubaa doon dénkaane la ci siyaare yi. Digal naa leen ngeen gaawtu jëm ci jëfe ndigal te bàyyi tere. Lépp lu Yàlla digle gaaw leen jëf ko, lépp lu Yàlla tere gaaw leen bàyyi ko. Maa ngi leen di digal ngeen sax ci tuub gu sell. Nee na tuub gu sell mooy tax a am ak ubbeeku ci Yàlla ak ci àddina. Wax ne na ngeen jëf lu baax te xam ne sama borom xam na li ngeen di jëf.
Sëñ Baara nee na yéen taalibe maa ngi leen dénk di leen xamal ne dee de ci bett lay ñëw, dee ci bett lay ñëw. Kon nag gaaw leen, ginnaaw ba ngeen xamee ne dee day bette, ngeen gaaw ci jëfe ndigal te bàyyi tere. Képp ku ngeen dajal ci jullit ñi tamuy askanaloo, tamuy askanewoo ci Seexul Xadim, kooko da ngeen ko jàpp def ko seen xarit, na ngeen ko jàpp def ko seen soppe, kooko na ngeen ko teral. Bu ngeen di nuyoonteeg moom, na ngeen di saafaanteeg moom, ndax yonent bi sallallahu nee na ku nuyu sa mbokkum jullit saafante ak moom, bu yowmal xiyaamee suñu borom dana saafante ak yow. Kon sëñ Baara mi ngi tere parparloo ci kër yi, parparloo ci kenn ku ne jàpp ne fa nga bokk rek mooy dara, fa nga bokkul du dara. Sëñ Baara mi ngi tere lool, ne koo dajal na nga ko def sa mbokkum jullit, sa mbokkum taalibe, teral ko, def ko sa xarit. Sëñ Baara ne yonent bi sallallahu nee na képp ku dimbali sa mbokkum jullit, bu yawmal xiyaamee Yàlla dimbali la. Sëñ Baara nee na maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb, te na ngeen taxaw tuub bis bu jot, waxtu wu ne na ngeen di taxaw tuub, waxtu wu ne na ngeen di yéene lu baax. Maa ngi leen digal ngeen taxaw rafet njort. Daldi ne yonent bi sallallahu nee na ku gëm Yàlla gëm bis penc nay wax lu baax te noppi. Daldi nag dénkaane bii man sëñ Baara maa ko dénkaane, ku ko jëfe baax na, waaye nag ku ko jëfewul bul yedd nag lul sa bopp. Dénkaane bii nag ku ko dégg na nga ko jottali ñu ko déggul, kër gu ko dégg na ko jottali kër gu ko déggul, dëkk bu ko dégg na ko jottali beneen dëkk, dëkk bu mag bu ko dégg na ko jottali beneen dëkk. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla yàlla na ñu saxalal sa xéewal gi, Yàlla yàlla na ñu saxalal sa yërmaane ji, Yàlla na ñu musal ci sa mbugal, ci sa ngëneel, ci sa tedd nga, te jéggal ñu, te jéggal mboolem jullit ñi. Yàlla yàlla nga ñu may ñu sant la ci sa xéewal yooyu. Yàlla yàlla nga julli ci sa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne mooy sangub ñu jiitu, mooy sangub ñu mujj. Julli goo xam ne nii da nga ci gërëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm ñu ci. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.